Aoudu billahi min alsheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñu seetaan ci plateau bi nga xam ni fas nañ ko yéene def tey ci Cheikh Ibrahima Fall. Ñu nekk fii ci Institut africain de management, IAM, war ci ànd ak ay professeur de haut niveau ngir jàngat li nga xam ni mooy dunduk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy am mbégte ak bànneex ci ànd ci yéen mbokk yi ñu seetaan ngir jàngat ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall. May tàmbalee ci sama droite, professeur Ibrahima Faye, professeur di gëstukat ci mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo ŋànk Sénégal, waaye rawatina ki nga xam ni mooy Cheikh Ibra. Professeur, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci jataay bi. Ñu ànd ak tamit professeur Arona Coumba Ndoffène, ministre conseiller du président de la République, conseiller spécial. Professeur moom it, kenn ku ne xam taxawaayam ci yoonu murit ginnaaw bi ko Yàlla joxee ndomba tànk bi nga xam ni moom la yore, waaye tamit di kenn ci kër Cheikh Ibra. Professeur, ñoo ngi lay nuyu. Professeur Moustapha Guirassy, président du groupe IAM, ancien ministre de la communication ci gouvernement bu Sénégal, moom it taxawaayam ci wàllu yoonu murit ak ci yittewoo ak gëstu mbirum Cheikh Ibra, kenn du ko jàngal kenn ci Sénégal, defe naa miin nañ ko ci. Kon daal defe naa ni ñii ma àndal, buñ leen dégloo, kenn ku ci nekk ci bu émission bi jeex di nga am satisfaction ci li ñu fi tax a ñëw. Waaye damay tàmbalee ci ki nga xam ne moo nekk sama ndeyjoor, professeur Ibrahima Faye. Professeur, ki ñuy waxtaane tey muy Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra, lan mooy particularité am? Cheikh Ibra, bi mu dikkee ci yoonu murid, lan la fi indi ci lu bees? Cheikh Ibra, xam nañ ni Serigne avant muy ñëw ci Serigne Touba, dañ ko jàppe woon Serigne daara boo xam day jàngale alxuraan. Loolu nag mission gënu koo noble, ndaxte comme ni ma koy waxee ci toujours ci ay émission yu mel nii, kenn mënut a minimiser mission boobu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xayrukum man taallama alqurana wa allamahu linnaas. Kon loolu lu ko gën a rëy amul. Waaye nag Serigne Cheikh Ibrahima mooy ki nga xam ne moo njëkk a découvrir ci Serigne Touba lu gën a màgg loolu, lu ko gën a kawe. Moo njëkk a ki nga xam ne moo njëkk a xam ni Serigne Touba weesu na loolu, guide la pour àdduna bi yëpp. Serigne Touba njariñ la pour àdduna bi yëpp, mu wane ko ba ñëpp gis ko. Kon professeur, bu ma la ni woon kan mooy Cheikh Ibra, looy wax?
Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf monsieur le ministre professeur Serigne Moustapha Guirassy, jërëjëf sunu mbokk mi nga xamante ni ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi, waaye ràññee ko ci kër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, di monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf. Xam naa di ndokkale réew mépp, di ñaan barab bi ñu toog nekk tey di temple du savoir, ndax fii espace yi war nañ ci waxtaan yu demee nii, ndax espace d'échange lay de critique yoo xamante ni day tax am xel defaru, day tax ndaw xam boppam, day tax am réew ni sojjet jug waaxu jëm ca kanam. Kon tey daa mel ni professeur yi mu fi gis dana fi joxe cours yu magistral, incha Allah rabbi, ndax xam seen compétence ak seen domaine. Sëñ Saliou, dafa am loo xamante ne Alxuraan du koy bañ. Bul taxaw ci loo xamul, wala taqfu maa laysa laka bihi ilm. Lépp looy wax rek danga ko war a xam. Cheikh Ibrahima Fall nag, ku koy bëgg a xam ne da nga jàngat tuuti Alxuraan. Sunu Borom subhanahu wa taala dafa ni bismillahi rahmaani rahim, ëllëg ñiy dugg sawara dañ leen di laaj mel ni lu leen fi dugal. Maa salakakum fi saqar? Ñu ni lan? Xaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al miskin wa kunna naxuudu ma'a al xaa'idin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin. Daa mel ne ñiy dugg sawara ëllëg dañ leen laaj yéen lu leen fi dugal? Ñu ni ñun daawuñu julli. Kon daawuñu jox boromam li mu moom, li mu moom. Waaye it daawuñu leelee. Moo tax dimbali nit ci muy mën a jëfandiku farata. Waaye it wa kunna naxuudu ma'a al-xaa'idiin. Foofu dama fa bëgg xam ne Cheikh Ibra dañ daan gis dégg ni ay nit naan diw baax na te xamuñu ko, ñu ne baax na. Wala diw bon na te xamuñu ko, ñu ne bon na. Wala ñuy xas diw, ñëpp ànd ci xaste yooyu. Nit ki wërta bëri na ko dugg sawara ëllëg Nguubiti làmmiñ ñu moo ko fa yóbbu. Wa kunnaa naxuudu ma'al xaa'idiin. Diw nangam rek nga sóobu ci. Cheikh Ibrahima nag dafa jot nag ñu waxtaan ko ci place yi, ci université yi tamit demee nii. Waxtaan ko ci espace yi nga xam ne espace intellectuel la. Pur et dur. Waxtaane ko it te teg ko ci ay preuves yu leer. Pour que àdduna bi ñuy déglu mën a découvrir kan mooy Cheikh Ibra. Bu njëkk ba mooy Cheikh Ibra Fall ci réew mi la dëkk. Ci waajuru góor ak waajuru jigéen. Sëriñ waajuram bu góor Mouhamadou la tudd, Mouhamadou Rokhaya. Mouhamadou boo gis day delluwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Nga xam ne du kenn di laaj ci diina ci. Waajuram bu jigéen soxna Zeynabu la tudd. Nga xam ne dafa donn ak mbuur ak ngar mi ci kër baayam. Waaye doon na soxna ci kër ndeyam. Kan moo ko yar? Kër nijaayam. Kan moo ko jàngal? Parce que lu ñu mën a wax ci àdduna, dañuy savoir avant d'avoir. Bala nga am xamal. Encore sax ku xamul mënta am. Ndax du xam yoon wax. Te fii loolu la ñuy jàngale. Yoon bi nga xamante ni moom ngay def ba sa dëkk développé, sam réew développé, sa entreprise développé. Ba nga xam ne foo nekk mu ne sojj jëm ci kanam. Université bi loolu la ñuy jàngale. Cheikh Ibra, ki ko jàngal, pour ñu xam ni fi ñëpp jàngee la jànge, fi ñëpp aw la aw, doomi soxna piir la. Maanaam Serigne Saliou Ndiaye moo ko jàngal xam-xami diine yi. Formé ko, def ci moom la ñuy def ci doomi soxna yi, ba mu mën a samp daara, mën a transmettre savoir ci dënn doomu aadama yi. Cheikh Ibra Fall. Waaye lan moo waral mu doon la mu doon, doon la mu doon, doon ak buur, doon teeñ, doon ko ci kër baay, doomi soxna piir ci kër ndeyam, mu bàyyi lépp, nangoo wàcc di xeeñcu dara, topp jëmm? Lu tax? Question bu pertinente la, war nañu ko laaj.
Est-ce que
Ka mu doon ak la mu baaxoo. Ndax nit li ñu miin ci jamono mooy da ngay suufe bëgg a jug jëm ca kaw. Wala nga suufe daa ne ah, lii la Yàlla dogal. Waaye nga kawe ba pare nangoo wàcc, lu tax? Point la bu ñëpp war a jàngat, nangoo wàcc, lu tax?
Mais professeur, est-ce que loolu miinoon nañ ko ci jamono avant Cheikh Ibra?
Miinuñu ko woon, lu bees la. Waaw, ndax képp ko gis mu mën a mu bokk ci famille yi yilifee, bokk ci ñi nga xamante ne ay kilifa la ñu war a doon. Fa ñu nekk la ñu nekk, ñu formé leen ngir ñu mën a remplacer seen i baay wala seen i maam wala seen i nijaay. Cheikh Ibra nag dafa war a doon moom Kajoor. Doon buur, doon dammel, doon doomi soxna. Bàyyi lépp nag wàcc, lu tax? Gab boobu. Waaw, boo demee ci histoire sufiyanke yi, miinuñu loolu. Miinuñu loolu. Dañuy miin ko suufe di góorgóorlu pour kawe. Waaye miin ko kawe ba pare daal dina wàcc, lu tax? Pour mën a ànd ak nit ñi, jëlee leen ci suuf, yóbbu leen ci kaw. Kan laa war a àndal?
Dëgg la.
Kan laa war a àndal? Cheikh Ibra ànd ak rakkam jooju Maam Saliou Fall. Ñu bari dañ naan kii bari na, waaye xam nga ñun, xam nga tradition écrite daa gën a wóor. Am na yoo xam ne tradition orale la, d'accord. Waaye bind dafa gën a wóor. Te képp ku bëgg xam ne Cheikh Ibra ci jamono jii nga xamante ni jamono yi wax loo xam la war a doon, jamono yi gindi nit ñi te bañ leen a sànq, fokk nga teg ko ci bind boo xamante ni bu wér la, comme fii mu jaar yëpp, juddoo fi mu juddoo nag, daal di gëstu nag, def istixaara. Istixaara.
Istixaara.
Xam ni fii mu fekk population bi, fekk réew mi, warta nekk foofa. Kon war naa bokk ci ñuy suqali réew mi. Te warta mën a suqali réew mi, suqali diinam tul àndut ak ku ko mat te doon ko. Mu liggéeyal ko ba ñu dagg guumu njaam mi nga xamante ne mu lëkke woon diggante waa réew mi ak tubaab bi. Muy waxtaan ak rakkam jooju ci Faatixatul Kitaab, Maam Saliou Fall. Ci biir Faatixatul Kitaab ci la ñu découvrir Cheikhul Khadim. Mu daal di laxasu nag, bàyyi lépp, di xeeñcu ba dégg ku ñan ku ñu tuddi Mouhamadou Bamba Sall ci Taïba Dakar. Mu dem def la fa 3 weer. Mis tuut Serigne Touba yebal ñaar, ma Sëñ Adama Gueye ak ku ñaan Serigne Mokhtar. Bi ñu ñëwee, Mu xeeñc ci ñoom xetuk Sëñ Tuubaa. Ci Mama Adama gi dafa tegle woon ay mbubb. Mu ni ko sa mbubb mi ci biir moom laa bëgg. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko ki may xeeñ, ki may seet, moo tax hasard amul ci àdduna. Rien n'est hasard. Ki may seet ci mbubb mii la may xeeñ. Mama Adama gi xam ne kii dara la. Booba Sëriñ Tuubaa ma nga Mbàkke Kajoor, ndax foofu la yoon wi sosoo. Mu ànd ak moom ba ci Cheikhul Xadim. Mu wax ak moom waxam yu siiw ci ni damaa topp tànk bi Yàlla ba mu so ci yow. Soo ma ko génnelee ma dem. Foofu li ñu fiy jàngate mooy kon Cheikh Ibra Fall Yàlla la doon xeeñcu. Ndax am na loo xam ne ku bëgg a xettali saw xeet faw nga wiiru ci suñu borom subhanahu wa taala. Ndax ku wiiru ko lu Yàlla dana fi jug baa nga jug fa, waaye Yàlla du fi jug. Mu ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko yow mii la ma Yàlla booleel, ndax topp naa tànk bi Yàlla ba mu so ci yow, te boo ma ko génnelee ma topp ko. Sëriñ Tuubaa xam ne kii mooy ki mu war a àndal. Demal ci Minanu Baaxil Xadiim, Cheikh Mouhamadoul Basir wax na ko fa. Nga xamante ni buñ naan yoonu murit nañ ni nañ ko sant Cheikh Ibrahima Fall. Du waxi daanu kat. Dëgg la, réalité la. Bi mu ñëwee nag jox Cheikhul Xadim boppam ak léppam ak njabootam, te ba muy gàddaay di seetu Cheikhul Xadim bàyyi na ak njaboot, bàyyi këram, bàyyi alalam, bàyyi léppam. Na ansaar ya defoon ànd ak rasulullahi alayhi salaam, muhajirin ñoo xamante ni dañoo bàyyi seen i njaboot, bàyyi seen i alal, ànd ak rasulullahi ngir rawale seen pas-pas. Cheikh Rafal bàyyi léppam, bàyyi la mu doon ci mbuur, bàyyi dammel, bàyyi teeñ, bàyyi daara ja, bàyyi kër ga, bàyyi njaboot ga, di xeeñtu ngir war a ànd ak ku xettali jamono ji te moo ko war a liggéeyal. Moo tax Cheikh Rafal daan ne Sëñ Tuubaa daa darale càng gi, moom moo darale njaam gi. Càng gi yëpp Sëñ Tuubaa bàyyi ci dara, waaye njaam gi moom Cheikh Rafal bàyyi ci dara. Ñu ànd nag. Sëriñ Tuubaa waxal na boppam ni Ibra Fall mii defulu ma lu ma kenn deful, waaye damaa def ni ma Yàlla def. Damaa def ni ma Yàlla def. Mu xamal, mu wax ci lu leer. Demal ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, demal ci Sëriñ Mbàkke Bousso, demal ci Sëriñ Mbàkke Jaxate, demal ci kilifa yooyu. Dañoo seere ni xamuñu ko gën a wóolu Sëriñ Tuuba Cheikh Rafal. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo moo ko seere, Sëriñ Mbàkke Bousso moo ko seere ni xamuñu ko gën a wóolu Sëriñ Tuuba ci Cheikh Rafal. Dafa am bis ci xam ne Cheikh Rafal.
Léegi professeur, moom gëm gi mu gëmoon Serigne Touba ak wóolu gi mu ko wóolu woon, nan nga ko mën a comparer ci cosaanu l'islam par rapport ak yonent bi ak ay saxaabaam?
Maanaam gëm gi mu ko gëm ak wóolu gi mu ko wóolu, man ni ma ko mën a comparer mooy diggante Rasulullah ak saxaaba yi.
Ak saxaaba yi, est-ce que.
Waaw, man ni ma ko mën a comparer ci ku jàng histoire l'islam, jàng taarixu tasawuf, ni ma ko mën a comparer mooy la Cheikh Ahmad Tidiane waxoon. Demal ci Jawahirul Maani, Ali Harazim leeral na ko. La Cheikh Abdul Xaadir Jilaani waxoon, la Abul Hasan Saasili waxoon, la Imaamu Junayd waxoon. Daal ni borom jamono, ni ñu mën a jariñoo ci moom mooy jox ko si lépp, bañ a dese dara. Te heure boo ko wanee ginnaaw, Yàlla wan la ginnaaw, ndox loo jaam Yàlla du ko nangu. Cheikhul Khadim, Cheikh Rafal xam ni kii mooy borom jamono, kon dinaa ko jox sama lépp ba bañ a dese dara. Ginnaaw ñàkk dese dara boobu moom mooy sawe sama xeet, ndax kii pour ñu jariñ ci moom foog ma ubbi yoon wa. Cheikh Rafal nag daal di xam ne kan mooy Cheikhul Khadim, ni kii du moroom, sang la. Kii li mu yor alal Yàlla du alal nit, te mayu ko sarixu ko da koy jaay, ndax Yàlla dara mayu.
Est-ce que.
Léegi nag naa jënd pour wan leen ni ngeen di jëndee. Moo tax Sëriñ Abdoulaye Diané nii képp ku sukk jébbalu ci Cheikhul Khadim war ngaa delloo Cheikh Rafal njukkal, ndax boo ko deful fii ci àdduna, àllaaxira di nga ko def.
Dëgg la.
Sëriñ Abdoulaye Diané Daal ni képp ku sukk jébbalu war ngaa delloo Cheikh Ibrahima Fall njukkal, ndax boo ko deful fii ci àdduna, bu àllaaxira di nga ko def.
Est-ce que. Est-ce que.
Ci kaw loolu Sëriñ Baye Mbacke Jaxate daal ni man 15 at moo nekkoon Cheikhul Khadim yi mujj yi ci Jurbel. Moom la sëriñ bi daan yónni muy wooyi Cheikh Ibrahima Fall, monsieur le ministre. Sëriñ Mbacke Jaxate ak njabootam fii, dem leen ngeen gëstu loola. Bu ko daan yónni, Sëriñ Tuubaa da ko daan jàngal ni ko dama lay jàngal ni ñuy wooyee mag, ndax Cheikh Ibra Fall mag la.
Est-ce que.
Boo koy wooyi, booy wooyi mag, na nga koy xaar, bul yàkkamti. Te bu xasee bu jug di ñëw, jéego yu mu dox dox ko, bu ko faree kanam, bu ko faree ginnaaw, làngal ak moom. Sëriñ Tuubaa jàngale.
Monsieur le ministre. Cheikh Sëñ Mbàkke Jaxate moom bu daan wuyu Cheikh Fall, nee léeg-léeg mu wooyu ko, fekk Cheikh Ibrahima Fall ni ko ku baax kee lay woo, mu daal di jug, fekk sol na turkim, jël dara ju mag ji, jël kaala teg ca, ànd ak moom dox di ku ni coow ba ci Sëñ Tuubaa. Nee na léeg-léeg mu wooyu ko ni ko ku baax kee lay woo, muy dënn ba jàgg daal di ni ko nga ne ku may woo, mu ko xanaa ku baax ki. Sëñ Mbàkke Jaxate léeg-léeg mu ni fa ab diir. Nee na bu ne sojj jug, njaboot ga dañ koy kar ca kanam, tegal ko ay dàll, mu jéggi dàll, ànd ak sëñ Njaay, sëñ Ñaaram Mbay ak sëñ Njaay Roqe, kenn ki yore satala gi, kenn ki yore toogu bi. Sëñ Mbàkke Jaxate nettali nee na léeg-léeg ñu dem ba ci pénc, mu daal di capp capp naaju, jël loxo yi teg ci ñaari noppam, nga ne ku may woo, mun ko xanaa ko baax ki.
Est-ce que
Xam ne xaala xaala yooyu. Nee na léeg-léeg mun fa capp ab diir ak yi ca xew yëpp. Léeg-léeg mu ne sëñ Njaay Roqe fa ñu jëm, ku fa jëm da ngay jàpp, indi toogo bi ak satala gi. Ci pénc moom mu jàpp. Daa jékki ji ñu sojjet dox tànk yu wér, jékki-jékki ba càgg daal ni capp, daal di tiin, jël loxo yi taf ci ñaari nopp yi, daal di tiin ni sëñ Mbàkke Jaxate nga ne ko may woo, mu ko xanaa ko baax ki.
Est-ce que
Nee na noonu lay jàppoo ba àgg sëñ Tuubaa. Nee na bu demee day defeenu. Sëriñ Tuubaa la muy wax yëpp Cheikh Fall déggu ci dara. Dañ ko koy nettali rek, sëñ ñaaram ba sëñ Njaay Roqe ba àggee ba ci kër gi ni ku baax ki lu mu waxoon. Moo tax tasawuf ñaar la, dafa am xaal ak maqaam. Moo tax ko amul may nil ma ko amul. Am na ñoo xamante ni fa yàllay dogale fa la ñu dëkk te duñ fa toxoo. Yoon woo gis ci dëkk la jëm. Am na ñoo xamante ni dëkk ba duñ fa toxoo, duñ fa jóge. Te Sëñ Tuubaa it waxal boppam ni ci lu leer. Soxna May Kabir moo ko nettali. Ñun nag lu ci nekk rek ay texte la.
Dëgg la.
Waaw, soxna May Kabir.
Absolument.
Ci penc mu Sëriñ Tuubaa woote woon di leeral digganteem ak Cheikh Rafal, am na ñaari version, ñu ni ñetti version, waaye doo nit sëkk ni mu ne Ibrahima Fall mii bëgg na ma ba ñàkk boppam, Ibrahima Fall mii bëgg na ma ba mu gënal ko boroomam, Ibrahima Fall mii bëgg na ma ba tàggu ki bokkam, waaye delloo naa ko yii.
Professeur, waaw, léegi dañuy taxaw foofu. Defe naa ni bu fekkee ni dañ la doon ñaan pour nga définiral ñu kan mooy Cheikh Ibra, définition bi defe naa ñi ñuy seetaan dañ ci bénéficier wu lu bare bari. Mais buñ déggee li nga wax, dañ ciy jàpp bu baax a baax, maanaam li nga xam ni moom la Cheikh Ibra def ba raw góor ñi, ba raw ñi nga xam ni tamit ñoom la seqaloon kër Serigne Touba, wala ni mu def rek ba raw góor yàlla yi en général ci histoire u tasawuf. Dañ ciy gis soumission, maanaam effacer boppam ngir ni kii la. Te loolu c'était pas facile, c'était pas évident ci jamono jooju, parce que dafa bokkoon ci yax bu rëy boo xam ne li mu waroon def rek mooy jóg ngir réclamer nguur gi, mais defu ko, mu bàyyi ko ngir wane Serigne Touba. Loolu c'était pas évident. Mais dañ ciy gis aussi une forte capacité prospective boo xam ni moom la mettre en œuvre pour mën a découvrir ki nga xam ni mooy sauver àdduna ëllëg en la personne de Cheikh Ahmad Bamba. Monsieur le ministre, damay ñëw ci yow. Capacité prospective boobu laa bëgg nga ñëwal ma ci, naka la Cheikh Ibra def ba découvrir ki nga xam ne mooy le sauveur de l'humanité en la personne de Cheikh Ahmad Bamba.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi d'abord remercier, di ndokkeel ki nga xam ne tey jii mooy suñu njaatige, dalal ñu fii ci IAM. Mu nekk, comme ni ko professeur waxe, bërëb boo xam ne xam-xam rekk ko tax a jóg.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne tamit bokk na ci bërëb yi nga xam ne maanaam tey jii su Sénégal doon am urus, IAM bokk na ci urus du savoir bu Sénégal. Bon, monsieur le ministre Guirassy, ñu ngi la ci ndokkeel, di la féliciter, di xamal ne inspiration nga tamit ci Sénégal, ci Sénégalais yi, ci jeunes yi tamit.
Dëgg la.
Donc bonne continuation. Xam nga Cheikh Ibra Fall, soo koy jàng, mënuloo ñëw rek ci contexte 19e siècle mu génn nga ne ok, yoonu Baye Fall am na, Serigne Touba la ñu topp. Da nga koy xool ci historique gu islam, ndax fi Cheikh Ibra jógee ci islam dafa sori. Ba yàlla nee nag wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, la tëj gémmiñ yëpp. Ku màndu rek, lu yàlla feeñal doo ci teg ba.
Dëgg la.
Ndax bi muy waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam al yawma akmaltu lakum diinakum, sa diine yem na fi. Jox ko charte yëpp, ne ko diine bi liñ ci war a xam yëpp xam nga ko.
Ñu toog ba jëmmi jamono au 19e siècle, leneen am ci diine bi. Ñi di ko tuddee yokku ci diine bi, ñi di ko tuddee wàññi, et cetera. Sëñ Tuubaa ne tajiluma shabatali mushafay, dama ko ñambaas. Ñambaas boobu bon, suñu xoolee ca ginnaaw fa islam tàmbalee, war nañ ko mën a gëstu ba xam lu waral Serigne Touba ak li ko Yàlla may yépp mu am autorité ñëw ci yoonu Yàlla yi, feeñal ci yoonu Baay Faal. Loolu nag soo ko xoolee, soo ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa amoon manteau. Manteau boo xam ne moo doon manteau bu muy solal képp koo xam ne boroom jamono. Manteau boobu bi yonent bi génnee, jële nañu ci Muaz ibn Jabal ne ku ñuy wax Jafar Sadiq lañ ko solal te Perse la woon. Donc génne woon nañu kii ramu jaab bi, génne woon nañ ko Arabie Saoudite. Yonent bi tegtal leen ba Perse, tegtal leen dëkk bu mu dëkkoon foofu, ne leen kii mooy rami jaam yi ëllëg. Kooku mbóot boobu lu tax Yàlla génne ko mooy Ali Abi Talib bi mu yóbbu woon ak Omar, bi mu yónni woon pour ñu jox ko mantu boobu. Dañu fekk Jafar Sadiq de nit koo xam ne da doon làqatu, kenn mësu koo gis mu julli. Biñ ko ñëwee jox ko manto bi, yonent bi da leen ne woon na ñaanal jullit yi mu yóbbu leen àjjana. Jullit yépp. Mu ne leen xaar leen ma fii, làqatu ci ginnaaw xeer bi di julli di ñaan. Muy ñaan di marchander ak Yàlla, di ko ne jullit yépp laa lay ñaan nga dugal leen àjjana. Yàlla na ko may naa la ci 70,000, mu ne ko doyul. May naa la ci ay milliards, mu ne ko doyul. Ba am benn soxna soo xam ne Rabia la tuddoon, ca jamono yooyu moo ëppoon ab sàmm ay jur. Mu ne ko jur bu ci nekk ci gétt Rabia boobu, ci li ñu am ay poil, maanaam karaw, Ci lu toll noonu dinaa ko dugal àjjana ci xeetu yonent bi.
Karaw.
Mu ne ko doyul, ndax dafa bëggoon a xëcc ba képp ku wax laa ilaha illallah ñu dugal la. Noonu Jafar Sadiq ni muy marchand ak Yàlla, Ali Abi Talib il était fougueux, yàkkamti ñëw ne ko yow la ñu xaar ndax fi ñu jëm dafa sori. Fa la Yàlla tamit réerale, ci la réerale manto ramu kii nga xam ne mooy ramu jamono. Fa la ko Yàlla réerale. Ba ci Serigne Touba la ñuy soog a gis nit ku ne amarani rabbi bi an ushiya bi anani malazun wahidun wa mafda. Amarani rabbi, nee na Yàlla daf ko instruire.
Pour mu déclarer.
Daf ko instruire, c'est-à-dire daf ko obligé na ko déclarer ne yow Serigne Touba, tu es l'asile, tu es le refuge et tu es le sauveur de l'humanité.
Sauveur de l'humanité.
Bon, manto boobu Serigne Touba delloo na ko ci boppam ne moom mooy ramu jamono ci lu wóor. Waaye pourquoi Cheikh Ibra ci diggante bi? Cheikh Ibra moo njëkk a tegtal boppam. Xam nga Yàlla su ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, bi saar boobu wàccee, saaba yi bi ko leen ko yonent bi waxee, ñoom entendement bi ñu ko jëlee woon mooy su ne Yàlla ne dafa ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, jox ma li nga bëgg, li nga gën, li gën ci yow, ma jox la li nga bëgg ci man. Yàlla mooy wax loolu jullit. Waxul woor, waxul julli, waxul sàkk mburum ko. Dafa ne soo ma joxee li nga gën a bëgg ci man Yàlla, ma jox la li nga, soo ma joxee li gën ci yow, li nga gën a bëgg ci yow, man ma jox la li nga gën a bëgg ci man Yàlla.
Effectivement.
Muy une question piège, ndax tey jii ñu bëri soo leen tëboon ne leen lan nga gën a bëgg ci yow, ñii di wax sumay kër, ñii di wax sumay soxna, ñii di wax sumay njaboot. Saaba yi entendement boobu lañ ko jëloon ba aaya boobu bi mu wàccee, saaba bu ci nekk la nga amoon de plus précieux jox nga ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ñii ay doomam lañ ko jox. Ñii ay doomam, gis nañu ay saaba yu jox doom seeni doom. Ousmane nee nañu amoon na pàkk boo xam ne dafa nekkoon en face De la mosquée.
de la mosquée.
Mu yëkkati jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñii am na Alioune defe naa jox na ko lu ëpp ci ay mille ay jur et cetera. Mais ñoom noonu la ñu déggee woon saar bi. Cheikh Ibra ba mu ñëwee, na mu déggee saar bi mooy aslamtu nafsi. Ndax suma bopp moo ma gënal ci lépp. Lépp lu may am suma bopp la. Bon maa ngi koy jox Yàlla, di ko liggéeyal. Donc muy benn dimension. Beneen dimension bi, Cheikh Ibra moo dimbali mag yi pour ñu xam ko. Naka lañ ko dimbalee pour ñu xam ko? Mooy bi Serigne Touba demee géej, mu nekk Ndar, di fa liggéeyal Yàlla. Magu Ndar yi dañu ñëw ne ko ah, di ko ziyaar. Bi ñu ñëwee ba mu dal leen ba ñu toog, ñu ne ah Cheikh Ibra, fonk nañ la lool, bëgg nañ la lool, ndax na nga jàppi sëriñ bu mag. Waaye Fall Jaga dañu xeeb sa diine. Cheikh Ibra ne leen nga ne? Mu ne ko waaw, dañu xeeb sa diine. Mu ne ko waaw, loo leen di xeeb suma diine? Mu ne ko ah, dañu xool diine bu amul julli, amul woor, amul sàkk mburu, amul dara, amul aji màkk, loolu daal oyof na ci ñun, dañ laa xeeb. Cheikh Ibra jóg fuddu toogaat ne ah bisimilaay doom, yéen a xeeb suma diine, waaye diine xeebu ma, ndax man lu ma am jox diine.
Est-ce que
Lu ma jur jox diine. Lu ma liggéey jox diine. Bon diine mënu maa xeeb. Jóg xoolaat leen toog ne maa ngi leen di dimbali. Suma diine bi soo leen ko xamul, dem leen ngeen seeti sóoratu Safi. Kon Cheikh Ibra wone na boppam, parce que Sëñ Tuubaa tamit dafa wone boppam. Sëñ Tuubaa wax na lu bëri loo xam ne suñu ko waxul woon tey duñu toog fii di wax Sëñ Tuubaa mun na ramu nit yi. Cheikh Ibra tamit noonu la doon wone mag yi boppam.
Excellent, monsieur le ministre.
May ma ci, may ma egg. Ndax sóoratu Safi, soo ko xoolee, inna lazina amanu ala adullukum ala tijaratin tunjiikum min hasabin alimin tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Bon loolu Cheikh Ibra moo ñu ko njëkk a tegtal. Yàlla di fa wax ne gannaaw bi ngeen gëmee Yàlla ba noppi, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmi ay malaakam et cetera, kaa leen ma tegtal leen un commerce. Commerce boobu mooy lan? Ala tijaarakum bi amwalikum bi anfusikum. Da ngeen di jihaad ci seen alal, loo leen am jox ma man Yàlla. Loo leen jur tamit dugal ko ci biir diine na jox ma ko man Yàlla. Saalikum xayrun lakum in kuntum Ne loolu moo gën ci yéen.
In kuntum ta'lamun.
Waaye nag in kuntum ta'lamuuna, dama ciy dellu si ndax xam nga génération bu nekk ak ni nga koy firee. Tey jii soo koy doon firi littéralement, da ngay ne moom mooy ceeb aji xam ngeen. In kuntum ta'lamuuna, ceeb aji xam ngeen.
Su fekkoon xam ngeen.
Su fekkee xam ngeen. Waaye soo koy firi xale yi, da nga leen di wax ne Yàlla dafa ne ndax jëli ngeen ma, ndax jëli ngeen ma, mooy la traduction moderne.
Absolument, ouais.
Bon Cheikh Ibra foofu wane na fa boppam. Waaw, bon dimension spirituelle Cheikh Ibra foofu la toll. Cheikh Ibra da nga koy xool ndax islam entériné ko. Lii ma la waxal, wane na ne Cheikh Ibra ci Yàlla kese la jóge ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu xaar ba ki nga xam ne moom la ne moom moo ko rammu fii Soudan yi, rammu ko ci àdduna, te nekk le sauveur de l'humanité. Kooku rek ku mel ni Serigne Touba rek moo mun a porter boot yoonu Baye Fall, dugal ko ci yoonu.
Moo ko attan.
Moo ko attan.
Sëñ Touba rek moo ko attan.
Moom rek ko.
Loolu leer na. Donc buñ déggee ci li nga wax, dafa am kon dafa mel ni daal dafa am ci alxuraan aaya yoo xam ni Cheikh Ibrahima moo ko njëkk a dégg ci jamono. Wax nga léegi lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Ñu bari boo leen ko laajoon dañ naan sama kër gi ak sama oto bi, mais je pense bien que nit li gën a cher ci moom mooy boppam, bu ko xamee ak bu ko xamul. Cheikh Ibrahima nag ñëw moom ngir nangoo joxe boppam, nangoo joxe bakkanam. Kon foofu la, donc foofu la rawee nit ñi. Te foofu defe naa tamit Yàlla daf ci def benn promesse, te Yàlla maanaam promesse am du jaas, daf koy def. Moom moo wax ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mooy ñi nga xam ne dañu joxe seen bopp ak seen bakkan, Man maa leen garantil àjjana ëllëg. Te kooku defe naa ku koy roy ci Cheikh Ibra nga koy royee. Monsieur le ministre, defe naa waxtaan wi am na solo lool li nga wax, mais comme li ma doon wax sànq, capacité de prospective bi nga xam moom la Cheikh Ibra am, mais bu ñu xooloo tamit approche am, dañ ciy gis leneen, comme ni ñu ko Serigne Bassirou Mbacké di melale ci Minanul Baaxil Xadim, première rencontre am ak Cheikh Ahmad Bamba. Bi mu dikkee, daf ko ni: dara taxul ma jóge sama kër, bàyyi sama njaboot ak sama yitte, ngir lu dul ngir nga àggale ma ci Yàlla. Avant, defe naa ni baatu àgg ci Yàlla rek, avant moom mosuñu dégg ku koy wax, parce que peut-être xëy na nit sax jàppoon na ni àgg ci Yàlla mënul nekk, mais moom moo njëkk a wax, moom moo njëkk a xam ni àgg ci Yàlla mën na nekk, te ki koy def, ki àggale ci Yàlla mooy Cheikh Ahmad Bamba. Mu ñëw ngir ni ko yow, c'est-à-dire Yàlla dogal, maanaam Yàlla xamal ko ni moom mooy sauveur de l'humanité, mu ñëw ngir proposer ko loolu. Mais li ci gën a yéeme mooy Serigne Bassirou Mbacké dafa wax ni li tax loolu ngir mu mën a nekk, Yàlla daf leen a boole ñu am nafsul himma, maanaam ils ont la même détermination. Himma, am na ñoo xam dañ naan mooy yitte, waaye bon, peut-être meilleure traduction boo xam maa ngi ko jëlee woon ci benn xam-xam, xëy na mooy Pastef, c'est-à-dire dañu am benn Pastef bu bokk ñoom ñaar, moo tax li ñu bëggoon mën a nekk. Mais Pastef bi nga xam ni Cheikh Ibra wane na ko ci wetu Serigne Touba, Pastef boobu, maanaam détermination boobu bi nga xam ne wane na ko ci wetu Serigne Touba boobu laa bëggoon monsieur le ministre Moustapha Guirassy ñëwal ñu ci détermination boobu, nan la ko nit ñi mën a inspiré woo ba kenn ku ci nekk la nga nekk ak la ngay wut lu mën doon nga raw ca, comme ni Cheikh Ibra rawee ci lim doon wut.
Salaamaaleykum, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di bëgg lool ci ñi ma nekkal fii ci jotaay bi. Monsieur le professeur lay wax sax avant ministre bi. Borom xam-xam la, grand universitaire. Ak suma sëriñ, suma xarit, professeur Ibrahima Faye. Ay borom xam-xam yu wóor. Damay toog leen déglu. Dafa mel ni nekkuma sax ci plateau bi, parce que tey jii li ma gënaloon mooy nekk en dehors du plateau di leen déglu. Tellement maa ngi jàng ci li ñuy waxtaan ak li ñuy partagé. Man sa question neex na ma lool, parce que niveau boobu laa bëgg toll. Mooy tey jii, Maam Cheikh Ibra Fall, naka la mënee am njëriñ pour askan bi, humanité bi, ak suñuy organisation. Mooy fàttali simplement ni ci wàllu management ak organisation, lu mu itteel la. Mbirum doomu aadama, yar bi.
Doomu aadama.
Mais balaa loolu, bëggoon naa saluer déjà qualité spiritualité, dimension spirituelle u Maam Cheikh Ibra Fall. Dimension leadership boo xam ni incontestable bu mu am. Mais surtout, et foofu mooy le troisième point buy xaw a rapproché ak sa question, mooy lan la am de particulier bokk ak Sëñ Touba. Xam souvent dañuy wax Sëñ Touba ni résistance su Sëñ Touba par rapport au tubaab, au colon. Mais man may wax ni tubaab bi moo résister par rapport ak Sëñ Touba. Approche am ak approche su Gandhi, approche su Martin Luther King ak ñeneen ñi. Ñooñu, tubaab bi moo ñëw fekk leen ci, maanaam ñoom dañu ñëw toog, tubaab bi ñëw bëgg leen noot. Mais kii Sëñ Touba dafa amoon benn objectif, am mission, am nu mu gisee àdduna, di ko dérouler, di ko mettre en œuvre. Ñële nag ne doo jàll, doo continuer. Ñoom ñoo doon résister. Mais talu leen woon. Ñoom du ñoom ñoo tax mu yëngatu. Du ñoom ñoo tax moom mooy bind. Du ñoom ñoo tax mu yëkkati plumam. Du ñoom ñoo tax mission ak dundam am benn signification ak benn sens.
Effectivement.
Signification ak sens bi dafa nekk nële, tubaab bi nekk nële, tubaab bi nag nekk au devant de Sëñ Touba. Maam Cheikh Ibra Fall aussi dafa am benn originalité ak benn quête de sens boo xam ni moom ci yoon googu la nekkoon, avant même sa rencontre avec Sëñ Touba. Donc ponk bu am solo la tey jii ci cadre formation ak cadre éducation. Maanaam nit da ngay am signification ak sens ak mission boo xam ne da nga ko jox sa dund. Et c'est un point important. Soo ko réglé wul, mën nga daje koo xam ne am na njëriñ, mel ni Sëñ Touba wala Maam Cheikh Ibra Fall, mais doo ko jëriñoo.
Dëgg la.
Et la question aujourd'hui mooy: est-ce que Ñoo ngi jëriñoo correctement et suffisamment de loo xam ne alal joo xam ne ak wërsëg yoo xam ni sunu borom may nañu ko, muy Sëñ Touba ak Maam Cheikh Ibra Fall. Kon ñu nuroo ci démarche ba tey jii, ba Yàlla dogal mu dajeek Sëñ Touba. Mais ma ñëw ci benn bayit pour parler de la spiritualité de Mame Cheikh Ibra Fall ci Alquran, l'histoire de Lut ak Ibrahim alayhi salaam. Quand il dit fa amana lahu Lut. Lut, donc le prophète Lut a cru en Ibrahim.
En Ibrahim.
Boobu ñu ngi ko doon weddi. Inni muhajirun ila rabbi. Man maa ngi émigré, maa ngi dem ci suma borom.
wuti sama
Passage boobu, je pense que dafay résumer rencontre Maam Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Touba. Mooy nekk ci jamono joo xam ne mi ngi ut boromam. Mu ne gëm naa Sëñ Touba, li ko Yàlla may, li mu ko abal, ak li mu wax ak toute la mission. Et maintenant moi j'émigre vers Dieu. Je dis bien j'émigre vers Dieu. Donc émigrer vers Dieu en passant par Sëñ Touba. Kon c'est une dimension extraordinaire boo xam ni ressemblance googu ci sa question bi ma laaj, moom laa gis mu nekk un dénominateur commun. Mooy de part et d'autre mu nekk une quête de sens, benn mission boo xam ni ku nekk am na et ku nekk rattaché ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Et forcément, et on reviendra certainement là-dessus, mu nekk loo xam ni une logique de coopération bu doy waar bu am diggante Maam Cheikh Ibra Fall ak borom Touba et ak li ñu xam yëpp ak loo xam ni borom xam-xam yi sànq ñu ngi koy présenté. May insister tamit ci benn dimension boo xam ni tey jii ak Sénégal ak continent africain surtout, nit ku ñuul fu mu toll, enseignement wu Maam Cheikh Ibra Fall, dimension surtout intellectuelle cette fois-ci, mooy su ma xoolee ñaari photo yi rek, Maam Cheikh Ibra Fall dafa sol lu ñuul, kii sol lu Lu weex.
lu weex. Ban lecture nga ci am?
Lecture bu ma ci am mooy diversité, et puis mu nekk un appel en même temps boo xam ne war nañ ko lancer à la communauté mouride et même au monde musulman et même à l'humanité. Aujourd'hui, il y a beaucoup, ñu bëri ñu ngi érigé wu contre ay puissance yoo xam ne dañu bëgg homogénéiser culture, maanaam yéen ñëpp yéen a war a bokk gis-gis, weddi suñu waxu borom boo xam ni moom moo bëgg diversité, def ci richesse, ci raxma la, ci miséricorde la bokk. Maam Cheikh Ibra Fall moom ci boppam dafa am benn originalité boo xam ne Yàlla may ko dara, mu nekk une voie, un axe, une mission, une quête. Sëñ Touba am ni mu mel. Ce qui est extraordinaire, joxoñ baaraamu Sëñ Touba, Maam Cheikh Ibra Fall fixation ak focus bi def ko ci baaraam bi. Fii sëñ bi joxoñ la Maam Cheikh Ibra Fall doon xool, wante nag di toppatoo baaraam bi, parce que baaraam bi soo ko gaañee wala wàccee ko wala dévier ko, xëy na doo gis li nga war a gis. Kon kuy seet, ku bëgg performance, ku bëgg jox signification ak sens sa dund, am mën a jël njëriñ, am njëriñu Sëñ Touba ak sëñ Maam Cheikh Ibra Fall, am na noo xam ni seen démarche boobu, il est très important nit ki mën ko am. Mooy fi ñu teg seen baaraam di joxoñ, nga bañ a dévier sa bët foofu, mooy sunu borom. Donc nga am sa benn originalité, xam ni Yàlla am na loo xam ne def na ko ci yow, am na loo xam ni li mu def ci diw def ko ci keneen, te ku nekk am na loo xam ne Yàlla may na ko. Wante nag nga mën a am sa benn cap, sa benn objectif, mën a dem nag ci ñoom pour ñu mën la jàppale, yëkkati la, yóbbu la ci Yàlla. Kon pour l'instant moom laa bëggoon partage ak yéen, di le féliciter bu baax ci li ngeen def lii cadre IAM, pour une raison simple, parce que dama bëgg saa yu may wax ak étudiant quête performance, entreprise africaine, sunu réew yi, li tax mu xaw a tardé, dafa am benn complexe boo xam ne bu doy waar bi ñu am, mooy simplement lii Maam Cheikh Ibra Fall jàngale wala Maam Borom Touba, sunu incapacité ak sunu benn complexe boo xam ni mënuñu ko rattacher en fait Ak benn modernité, ak benn pensée bu bees. Et tant que loolu amul, day jafe, parce que Yàlla, képp koo xam ni jox na la puissance ak benn possibilité nga émerger, nga développé wu, daf la koy may ak socle boo xam ni environnement ak contexte boo xam ni ci la, maanaam fa nga soqee ko. Su ma wolof nag dafa difficile.
Baax na.
Tant que appuyé woo ci socle googu, munoo am benn développement boo xam ne day endogène. Te ni may gisee fii pétrole, gis fi or, noonu la ñu war a jàppee ni Sëñ Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall dañu nekk ressource première donc du Sénégal, surtout du Sénégal. Et lorsqu'on envisage l'éducation ak développement, ak di théoriser lépp loo xam ni moom mooy performance ak lii jëmale doomu aadama kanam, soo sukkandikuwul et si l'appui ne se fait pas à partir de là, on perdra beaucoup de temps. Et moom malheureusement moom la ñu commencé di gis. Mais nag émission yu mel nii ak waxtaan yu mel nii mën na changer peut-être le cours des choses.
Merci monsieur le ministre. Defe naa ni mat na. Moom abordé na Cheikh Ibra ci côté bi nga xam ni ci la ko, c'est-à-dire comme ni ma ko posé question, détermination, nan la ci nit mën a jariñoo ba li ngay def nga raw ci comme ni Cheikh Ibra rawee ñëpp. Mais avant may def deuxième tour de table, dama am lu may fàttali tuuti, muy ma jéem a contextualiser émission bi tuuti, parce que prétexte bi mooy màggalu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ni dañ koy waajal le 17 décembre incha Allah, Touba Jannatul Mahwa. Ki nga xam ni moo koy def di Serigne Bassirou Fall alxuraan, Yàlla jaarale ko ci loxoom, mu ànd ci ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak njabootu Serigne Touba. Xëy na loolu sax ci début bi lañ ko waroon a leeral, mais defe naa tamit il n'est jamais trop tard. Màggal googu nag ñoo ngi ko gënoon a miine Tiwaawoon. Tiwaawoon la daan amee chaque année, muy daje ak 17 fan ci weeru gàmmu, maanaam buñ gàmmoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am 6 jours. Ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ci la Cheikh Bassirou Fall alxuraan amee woon ndigal ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif maam Cheikh Ibrahima Fall, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, xalif général des Mourides, ngir yóbbu ko Touba. Ren ñu fas ko yéenee def le 17 décembre incha Allah. Professeur, damay ñëwaat ci yow ginnaaw bi nga déggee cours magistraux yi nga xam ni professeurs yi joxe nañ ko. Question bi ma lay posé waat mooy maam Cheikh Ibrahima Fall jiituwul kër Serigne Touba. Moom la ñuy wax Babul Mouridine, waaye jiituwu fa. Ba muy ñëw dafa am ñu mu fa fekkoon. Ba muy ñëw dafa am ñu mu fa fekkoon. Ah, mi ngi mel ne rek ci cosaanul islam dañuy wax ni Aboubacar Sadiq moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye njëkk koo gëm. Xëy na peut-être doxinam ak ngëmam akuk dogom moo tax ñu dem ba moomale ko ko, waaye njëkku koo gëm. Cheikh Ibra Fall, est-ce que noo koy misaale ci noonu détermination bi mu am ba tax ñu koy wax Babul Mouridine, ak ba fan la fekk yoonu murid ak fan la ko yóbbu?
Jërëjëf Serigne Saliou, di ndokkelaat suñu bokk yu baax yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla tey ñun ñëpp ñu ngi jàng. Cheikh Ibrahima Fall, fi ma daanele woon rek mooy Babul Mouridine du hasard. Damay wax fii rien n'est hasard. Dara du hasard. Loo xamul am, loo xamul rek am. Waaye hasard amul, ndax suñu Borom subhanahu wa taala ëpp na muy def dara te dara taxul. Loo suñu Borom subhanahu wa taala moo tax dogal boo gis day lënkoo ki sabab ak i xew-xew. Foo ma daanele woon ni ginnaaw Sëñ Tuubaa wax na loolu, bëgg na ko ba ñàkk boppam, gënal ko boromam, tàggoo ki bokkam. Waaye Sëñ Tuubaa nii marale na ko boromam. Mooy lu mu wax boromam ni waaw. Kon mooy la mu sàkku woon ci moom ca Mbakke Kajoor ngir bëgg a dem Yàlla. Boole na ko ak i bokkam wala ñu gën ay bokkam. Leer na. Delloo na ko boppam. Cheikh Ibra Fall, bu ñuy wax ci jàngalekat yi ñu jàngale wala leadership wala management, damay wax ni leader pire mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci facette yëpp. Léeg-léeg gaa ñi di ko yóbbu ci John Maxwell, man ko ah jàmbaar la, waaye am na lu mu des. Waaw, leader pire mooy Cheikhul Khadim ci facette yëpp. Maanaam management nit léeg-léeg ñu delloo ko ci Peter Drucker, mën nga déedéet, nañ jàngi Cheikh Rafal, moom rek mën a manager. Parce que ni mu incarné vision Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ndax Cheikhul Khadim dafa vision la am. Bind Cheikh Rafal incarné ko, njëkku ca ba pare gën caa fes. Mais faral di wax ni kuy wax l'islam ci réew mi wala fu dul réew mi te tuddoo ba mu jeex te tuddoo Cheikhul Khadim, def nga infraction. Waaye kuy wax Cheikhul Khadim ba mu jeex te tuddoo Cheikh Rafal, def nga infraction. Ndax bu ñu nee Serigne Touba rek xel yëpp na dem Cheikh Rafal. Lu tax?
Mooy dafa am lu Yàlla nam, am lu mu def ci jëmm, te faw ñu wane ko. Faw bu ñu ko wanee it ñu wane doxin wa ci jëm. Nan la Serigne Touba wane, Cheikh Fall wane Serigne Touba? Dafa am bis, ndax ci histoire saxaaba yi daanañu naan njàppitu Rasulullah yi, daanañu njëkkante yi génn ci gémmiñam. Ci taalibe yi nag mi njëkk ci Cheikh Rafal, Sëñ Tuubaa jàpp ba pare mu dékklu ko ci këllu wen, jël njàppitu Cheikhul Khadim bi dénk ko sëñ Yaaram Mbay, mu téye ko, daal ni sëñ Yaaram Mbay ku yore njàppitu Sëñ Tuubaa kenn waru laa jiitu, da ngaa war a jiitu. Ba caag mun ko sëñ Yaaram Mbay ku yor njàpp Sëñ Tuubaa dañoo war a làng. Ba caag mun ko sëñ Yaaram Mbay abal ma këll bi, ni ko secc, ni ko njàpp Sëñ Tuubaa nii lañ ko war a def. Maanaam fa mu toll ci sëñ bi la kenn tollul woon. Ni secc njàppatu Cheikhul Khadim ni nii lañ ko war a def. Te booba saxaaba yi daanañu naan njàppitu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Cër boobu mu ci am nag di baabul muridin. Xoolal Cheikh Mouhamadul Fadil, doomi Sëñ Tuubaa la, ci mag ñi la bokk. Sëñ Tuubaa ko dalal, ànd ak moom fu bari, def ci moom li mu def ci mag ñi, ba pare mu doomi Sëñ Tuubaa. Nee na sama baay Cheikh ñaar rek laay roy Sëñ Fallu. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne muñ suuf rek laa ciy roy, taalibe sama baay Cheikh Ibra rek laa ciy roy. Lu tax? Dafa am bis sëriñ bi boole leen ndawal ak ganaar ci këllu wet, ni ko boo demee bokkal ak sa baay Ibra Fall. Sëñ Fall lu ñëw ci Cheikh Ibra Fall ni ko sëriñ bi nee na ñu bokk xewlu ci ndawalu ganaar gi. Mun ko xaj bokk ak boroom. Mun ko xaj bokk ak boroom. Boroom day lekk ba pare jox xaj ba mu xëpp. Waxin la. Mu wax wax, mu ne ko déedéet, sëñ Fallu lekk ba pare Cheikh Fall doo ko lekk. Bi muy waxtaan ak moom nag ni ko waaw, ba ngeen àndee ca Mbàkke Kajoor ak nëgë ni lan nga gis lu dolli ko ci sëriñ bi ci wetu wàllu jaamu yàllam ak wàllu taxawaayam? Mu ne dënn ba ci àgg man ko ba ñu ànd ak nëgë ni gisuma dara lu dolli ko ci moom ci digganteem ak borom mi wàllu jaamu yàlla, lu dul karaw gu ñuuloon na te weex. Mu daal dem ci sëriñ bi, sëñ Fallu daal di ni ko ah, wax nga maag sama bàyyi Cheikh Ibra ñu bokk, waaye woo naa ko ni ko nañ bokk, mu ne xaj bokk ak borom. Mu ni cëy Ibra Fall, Ibra Fall Mbàkke Kajoor mi daal mooy moom tey mi rek. Kon cër boobu mu am ci Cheikh yonent, maanaam Sëñ Tuubaa, cër la boo xam te ñëpp nañ koy jàng ci nan ci ni mu def ba ñëpp di ko roy te royul kenn. Ndax boo amee ko la nangul sax nga ne Baay Faal la. Boo amee ko nangul liggéey sax nga ne Baay Faal la. Boo amee ko jub te lu mu la wax def ko nga ne Baay Faal la. Boo amee ko soxlul alali kenn te lu mu am amoo ko nga ne Baay Faal la. Boo am koo xamante ni mën na liggéey ba weer dee joxe ko toog nga ne Baay Faal la. Lu tax? Nangu. Nangu moo tax nit dugg àjjana.
Absolument.
Ci nangu googu nekk da ngay gis Cheikh Rafal facette yi mu amee woon, parce que moom moo incarné liggéeyu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, moo ko jàngale, moo tracé yoon ya, yoon ya ci jëm. Nu mu ko tracé mooy 1891 le Serigne Touba yewwi seexal Cheikh Rafal yebal ko Ndar. Sëñ Saliou amul kenn ku Serigne Touba mës a seexal yebal ko ci teeru, maanaam ville amul. Ci àll rek foofu dañ fa jàngate. Moom mu seexal ko, yeewi ko, yebal ko Ndar. Ci pays bi nga xamante ni maanaam gouverneur de l'AOF, Afrique de occidentale française, fi la nekk ci Ndar. Cheikh Rafal, Sëñ Touba yebal ko foofu. Ba mu demee dafa sanc ab dëkk Tasneer gi nga gën a dégg ci Ndar. Sëñ Cheikh Rafal la ko sanc ngir vision Cheikhul Khadim yi nga xamante ni bind na ko, moom moo ko war a incarné. Moo tax ñii jàngale management, waaw, nañ jàng Cheikh Rafal. Mu ñëw toj àll ba, def ay tool, jël ay nit yar leen ci liggéey, jóge fa dem dànku, def ko noonu. Gën Ndar bu soxla ko Cheikh Rafal la. Xam nga dañu war a wax li am. Réew mi dañu war a toll ci wax lu am te mu leer. Bi mu demee Guet Ndar, bokk na ci fi gënoon a peuplé ci Ndar ba tey, waaye bokk pauvreté bi di régner. Bi mu demee xalaat loolu, ginnaaw borom yi fonds la, borom yi moyen la, mu def leen ay groupement, financé leen ci wàllu commerce. Ñi ubbi bitik, ñi dina nangam ba suqalee barab ba. Loolu war ñu koo jàngat ci Cheikh Rafal. Yëmul, mu dem Ndànd, am fa ñetti kër yoo xamante ni jamono boobu 630 francs mel na ni 630 millions wala nangami milliards. Mu jënd fa ñetti kër.
Lépp ngir jàngal nit lan mooy liggéey. Te intellectuel pur et dur la woon. Dimension bi tubaab bi dañoo mujjoon ragal ko, jàpp ni kii allemand yi nekk ci ginnaaw, parce que niveau bi mu amoon foofu ca Ndar, nekkoon na médiateur. Cheikh Fall médiateur entre tubaab bi ak citoyen yi dëkk Ndar. Kooku ko amul niveau du ko def. Waaw, moo tax damay jàngal réew mi wala fàttali leen ni du ignorant, du illettré. Waaw, intellectuel pur et dur la woon, waaye kenn rek la bàyyi woon xel, muy digganteem ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ndax li ko boromam sant ci moom moo tax.
Est-ce que
Waaw, foofu mu jógee fa, bi mu jógee foofa ci la ñëw Thiès 1892. Daaru Bayre mu sanc ko titre foncier, sanc Madina Fall, sanc Kawsara, kër Cheikh yëpp mu sanc ko, xàll ay tool yëpp mu tul ko ay këyit, jóge fa ñëw Ndakaaru fii 1905. Fii bi mu fi am kër ci plateau, nit ku ñuul xalaatul am kër ci Ndakaaru, 400 mètres carrés 1905. 1906 ci réforme bi amoon, demal ci 1G 56 archive national, demal tubaab bi mu bind loolu. Nee na ci jamono boobu Cheikh Fall daana jox par weer sëriñam ba Cheikhul Khadim 50 000 francs, te booba 50 francs ëpp na solde. Mu koy jox par weer 50. Moo tax damay wax ni Cheikh Fall du yalwaan, màjjaalul, da daan liggéey. Opérateur économique la woon. Bañ na ko ba chauffeur yi ñi njëkk am permis ci Sénégal, dama ci archive national.
Mais professeur, tudd nga foofu loo xam ni kon il faut ma dagg la. Waaye dagg la pour ñëwaat ci yow. Xam nga da nga wax, da nga wane dimension Cheikh Ibra ci liggéey, dimension Cheikh Ibra ci management, dimension Cheikh Ibra ci dimbalee te du sàkku ndimbal ci kenn. Mais léegi bu ñu demee ba nga xam ni dañuy gis ñoo xam ne dañ ne ay taalibeem lañ, ba pare li ñu yaakaar mooy tàllal seen loxo ñu di ci teg, wala ñuy dañuy màjjal fa suñu yéenee liggéey, ñooñu loolu leen wax.
Loolu ñooñu jotuñu dara Cheikh Ibra Fall. Dafa am loo soo xam ne slogan la. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa waxoon ni talabul xalaali fardun yantami. Sàkk lu leew loo mën a dundee, téye sa ngor farata la. Moo tax te yoonu murid sookal bi ñaar la: jaamu Yàlla bu wér teg ko ci xam, liggéey te teg ko ci compétence. Ñaar yi rek la. Kon képp koo gis muy taxawalu naan ngir Yàlla, jotuñu Cheikh Ibra Fall dara. Da koy tudd woo waaye doonu dara Cheikh Ibra Fall. Ndax Cheikh Ibra Fall opérateur économique la. Bañ na ko ba tubaab bi ñu bind ni fin politicien diplomate la. Tubaab bi bind tamit daal di ni mooy ministre économique du mouridisme.
Kon loolu
Dama ci archive national. Ministre économique moo tax mboolem yoonu murid moo jëppoon doole. Puissance bi mu amoon. Waaw, parce que ni mu mënoon a financer moom rek ko mënoon. Donte bëri woon ay borom doole, waaye il est le seul. Moo tax tubaab bi ña ca des, tubaab bi ay opérateur économique la leen tuddee woon. Moom nag ñu tuddee ko ministre économique du mouridisme. Cheikh Ibrahima Fall.
Léegi professeur, bu ñu dikkee ci loolu, kon dafa mel ni ñi nga xam ni dañuy réclamer wu Cheikh Ibra, wala ñu ne ay taalibeem lañ, loolu lañ gëmloo nit ñi, donc ñu ay taalibeem. Est-ce que loolu nekkul benn genre de refuge social boo xam dañ ci làqatu rek pour kenn du leen wax dara, ndax diine ak sensibilité am, bu ñu leen laalee ñu ne laal nañ diine wala yooyu? Est-ce que loolu, est-ce que kon ñi ci war a taxaw waruñ ci taxaw?
Waaw, léegi moo tax nag ñu war a wax yéen. Professeur, monsieur le ministre, yéen waru leen a noppi. Waaw, waru leen a noppi. Sëñ Saliou, yaa say bokk say kilifa, waru leen a noppi, ndax xam nga c'est la guerre des nerfs. Léegi nag ku yóbbu wax, ndax ginnaaw ñu amul dëgg ñuy wax ba mel ni ñu am dëgg, mas man ñu am dëgg nag.
Dëgg la.
Parce que sunu borom subhanahu wa taala, xam nga day di communicateur la Yàlla. Laqad wasalna lahum alqawla la'allahum Li tax mu wàcce alquran pour communiquer.
yatafakkarun.
Daan ni Rasulullah communiquer, yaa ayyuha rusul balligh ma unzila ilayka min rabbika. Yonente bi, li ma la wax, waxal gaa ñi li ma lay wax.
Fasda bima tu'mar.
Fasda bima tu'mar. Waaw, moo tax Rasulullah wax Sëñ Tuubaa ni ko rabbi ashabaka bil himmati fala turabbihim bi darsi faqat. Ñi nga àndal yar leen ci pas-pas te wax ak moom. Moo tax Sëñ Tuubaa li mu bind yëpp day communiquer. Daan ni ah, moo tax jëmm nee na Sëñ Tuubaa mosug jaam ñaa ngi ci yow. Mu ni li ma war a ñoom danaa ko def. Danaa wax ñu dégg, danaa jëf ñu gis, danaa bind ba fi ëllëg ku ma leen la. Li Cheikh Rafal, li Sëñ Tuubaa bind yëpp, Cheikh Rafal incarné ko. Kon Cheikh Rafal opérateur économique la. Bañ na ko ba amoon na bureau Ndakaaru, bureau la amoon Ndakaaru, am ñaari secrétaire ak benn avocat. Ni mu daan signé marabout homme d'affaires Ibrahima Fall.
Est-ce que
Noonu la daan signé, waaw.
Kon loolu.
Waaw, loolu war nañ koy waxtaane. Waaw, marabout homme d'affaires noonu la daan signé, Ibrahima Fall ci suuf. Waaw, moo tax ñaare conseil bi njëkk am ci mouridisme 1927, le 25 juin 1927, Cheikh Rafal moo ko woote te ku mu woo nga ñëw. Moo tax lii am organisation bi ci xalifa yi ci Cheikh Rafal la.
Titre foncier Touba 1928, Cheikh Rafal la. Raay bi financé ko, li ci ëpp Cheikh Rafal la. Jumaay Njaaréem jee lam def kenn defu ko ci.
Est-ce que
Lu tax loolu? Kon war nañoo jàngat teg ko ci taabal ji ne wax kan mooy Cheikh Rafal, te bañ yi gars yi ñii naan Cheikh Rafal, Cheikh Rafal.
Kon
yooyu du dara.
Kon bu ñu la déggee bu baax, defe naa Cheikh Ibrahima modèle la boo xam ne ku koy roy, da nga ko war a roy ci liggéey.
Ci liggéey.
Ci liggéey ak ci pas-pas, ci détermination, mais waroo koo roy ci leneen. Bu ñu déggee sa wax tamit, jànge nañ ci ni Cheikh Ibrahima moom moo matérialiser vision bi nga xam Cheikh Ahmad Bamba amoon na ko. Te vision boobu nag, cosaan li ndigal la, injonction la boo xam dafa jógee suñu borom subhanahu wa taala. Parce que comme ni ma ko waxee bi may commencé, Serigne Touba avant Cheikh Ibra, sëriñu daara la woon bu ordinaire, comme tous les sëriñ daara, bien que lu baax la. Mais biñ demee ba suñu borom ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, Cheikh Ibra moo ko moo du ma ni moo ko dimbali, mais en tout cas moo ko permettre mu mën a matérialiser vision boobu. Monsieur le ministre, Cheikh Ibra nan la fexee ba matérialiser vision boo xam ni mooy bu Cheikh Ahmad Bamba boobu?
Waaw, maa ngi lay remercier ci question bi. Waaye da nga posé sànq question bu am solo. Naka la Cheikh Ibra ñëw ci biir kër Serigne Touba, du fa premier taalibe, ni ko sëñ bi waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare mun a am dimension ci milieu boobu, ba ñu koy wax ne moom mooy la lumière ci yoonu mouridisme. Loolu nag déjà da ngay xam ne Cheikh Ibra bi mu ñëw si Serigne Touba matoon na, c'est-à-dire lu jullit waroon a jàng ci xam-xam, jàngoon na ko ba mokkal ko. Lu nit waroon a xam tamit ci xam-xam, lu ñu bind ci lu ñuul ci lu weex ci ay téere, jàngaloon na ko ba mokkal. Ci charia tamit, lu ko nit mënoon a gàddu ba am ci ngërëmu Yàlla, Cheikh Ibra amoon na ko. D'ailleurs téere boo mu tudd Jazbul Murid wone na ne ku dul ku yeggul ci Yàlla mënuloo bind téere bu mel ni ci dimension julli, ni mu lay waxee naka la nit war a julli. Waaye soo xoolee ay témoignages yoo xam ne ay contemporains ñoo ko def ci moom, ku mel ni Samba Diarra Mbaye, nga xam ne kooku ñëpp xamoon nañu eggam ci Yàlla, kenn nattablewul woon tamit dooleem ci wàllu baati. Moom moo ñu xamal ne bind ko ne Cheikh Ibra raw na ay maasam te deefu ko jot, ndax Bàmbaa ko sempi mu wow, moom yaaram bi naam fa jamiixu jiil ak fii juudin wa fii karamin, léewoo nañoo ak moom mu daan leen, moom yaaram bi naam fa siwal mbàkki yi na xum saadaatuna abadan, waaye koo xam ne du ñoom du moom yaaram bi naam fa. Loolu mooy lan. Samba Diarra Mbaye indil nañu fa milieu Serigne Touba bi ni mu meloon. Parce que su demee bay ne képp koo xam ne Yàlla may na la ci biir këriñ Serigne Touba, ngay cheikh, ngay wàlliw, ngay taalibe, koo munta doon ci ay may, mooy mayu Yàlla, mooy baatin bi, wa fii karamin, ci ay teddi nga tamit yu la Yàlla may, Cheikh Ibra tegoon na la tànk. Bon, kooku sempi na Cheikh Ibra ni ko Serigne Touba sempee, te nangu ko tamit, ndax Serigne Touba nee na moo ko sànni mu wow. Serigne Touba dafa sànni Cheikh Ibra mu wow te kenn dootu ko jot. Loolu tëj na wax ji ci compétition ci góor Yàlla yi Serigne yi Cheikh Ibra fekkoon ci biir kër Serigne Touba. Cheikh Ibra moo fa raw sans contexte. Waaye raw boobu daf ko teg ci teggin, mu ne siwal mbàkk yi na hum saadaatuna. Cheikh Ibra bi muy def compétition boobu, nee na ku sant Mbàkke rek daf la def hors compétition, waaye koo xam ne du ñoom, santoo Mbàkke, nekkuloo ci kanamu Cheikh Ibra, jiituwuloo. Kon loolu leer na. Mu ñëw nag indi benn vision, parce que xamoon na ne jamono jooju tubaab bi li ñu gënoon a soxla mooy alal. Loolu moo waral la colonisation. Ñu ngi jógee ci ay guerre 14 18, ñu ngi jógee ci crise yu metti.
Donc naka la ñu mun a exploiter les colonies ba mun a am le maximum yu ñu ko mun a tirer pour mun a enrichir métropole? D'abord, la commercialisation de l'arachide. Day ñëw agriculture vivrière bi ñu doon def. Cheikh Ibra génne ko ci loolu, béy dunde déedéet, nee na béy yóbbu ko ci dimension économique, jaay ko tubaab bi, am alal, investir ko ci yeneen infrastructure agricole. Loolu Cheikh Ibra moo ko fi indi. Dem na, comme ni ko sëñ bi doon waxee, homme d'affaires boobu. Ba tubaab bi da doon marchander ak Serigne ak Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra am na avantage yu bëri, moom moo ko jox Serigne Touba, qui était en résidence surveillée, un prisonnier. Le nombre par exemple de visiteurs, Cheikh Ibra moom moo ko négocier tubaab bi. Tubaab bi di ko wax ne soo ma yokkalee at bii tant de milliers de tonnes, ma yokkal la tant de visiteurs pour Serigne Touba. Soo ma defelee lii, ma yaatal la lii, et cetera. Donc foofu ma doon dimension intellectuelle Serigne Touba. Moo Cheikh Ibra Fall.
Donc foofu dañuy gis ni sax bokk na ci opportunité yi nga xam ne tubaab bi joxoon na ko Cheikh Ibra ngir appuyer ci moom ci wàllu liggéey. Yombaloon na ko bu baax a baax mu am suuf, ba pare defal ko ay titre foncier, parce que tubaab bi dafa gisoon ci Cheikh Ibra ni moom rek ci lañ mën a sukkandiku pour mën a réaliser li nga xam ne moom lañ tuddee autosuffisance alimentaire, te ba léegi Sénégal jotagu ko. Léegi foofu nan lañ ci mën a vraiment, ginnaaw tubaab bi ci à l'époque, ci jamono moom moo gisoon ni Cheikh Ibra mii mën nañ jaar ci moom ba atteindre objectif boobu. Léegi lan mooy taxawaayu autorité yi nag ngir loolu?
Xam nga, ñun suñu problème mooy indépendance. Bañ ko jëlee la ñu daanu. Te jógaguñu ba léegi. Ba ñu jëlee indépendance la ñu daanu te jógaguñu ba léegi. Léegi nag, lu tax administration coloniale gënoon a riche nos états actuels? Parce que administration coloniale da daan investir ci agriculteur. Dafa encadré woon agriculteur. Parce que kenn bu mu la nax Sénégal. C'est maintenant qu'on parle du pétrole. Les ressources minières, c'est maintenant. Mais ressources agricoles moom mooy principale ressource bi mun a enrichir un état. États-Unis ci la ñu enrichir wu. Banques yi soog a suivre, assurance yi soog a suivre. Ñu investir ci yeneen domaine. Tubaab bi comprendre na la woon loolu ci jamono jooju. Donc moo taxoon mu jël ñu mel ni Cheikh Ibra. Mais du sax ay spéculation foncière la Cheikh Ibra doon régler tout, parce que soo xoolee juma Njaareem bi ñu koy tabax, commandant Maubert daf ko bëggoon a arrêté, parce que ñoom ñi ngi doon xool ne suñu commencé tabax juma, dañuy gën a laaj addiye yi. Te ci juma yi la jëm. Ndax loolu la Sëñ Tuubaa gëmoon, loolu la Cheikh Ibra doon def. Mooy bi ñuy laaj les impôts. Tubaab bi di laaj 5 francs ci jamono yooyu. Sëriñ Tuubaa di laaj 28. Gars yi, taalibe yi joxe ñu 5 francs yooyu, di indil Serigne Touba 28. Di ko def ci ay maal ba mu fees. Commandant de Diourbel mer ci loolu, ñëw ci Serigne Touba ne ko: comment se fait que may laaj cinq cinq, juróomi dërëm, yow ngay laaj 28, te kenn du ma jox suma vingt cinq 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 impôt, cinq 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 francs impôt, ñu lay jox sa 28 francs impôt? Xaj bi mu àndaloon commencé mbow, di bëw, di bëw, di bëw. Serigne Touba ne interprète bi: waxal tubaab bi, commandant, ne xaj bi mu ngi may tàggee goroom. Mu wax ko commandant bi, commandant bi ne ko loolu indiwuma fi. Ne ko lu tax ay taalibeem du ñu joxe impôt juróomi dërëm nguur gi may laaj, te ñoom ñu koy jox 28? Ab diir mu am assistant commandant bi ñëw di ko jox télégramme bi. Mu ko joxee télégramme bi, dañ ko ne sa jabar yaayam wàññeeku na tugal. Fa la tubaab bi toog jébbalu, daanaka barkeelu, ne Serigne Touba may ma ma barkeelu ci 28 francs yooyu. Commandant boobu, ba Serigne Touba yëkkatee jumaa ji, dafa ñëw Serigne Touba, dafa ñëw ci Cheikh Ibra Fall, donc demul ci keneen. Dafa ñëw ci Cheikh Ibra Fall. Tous les problèmes de l'administration coloniale étaient adressés à Cheikh Ibra Fall.
Donc c'est une dimension intellectuelle. Bi mu ñëwee mu ne ko: ah, sa sëriñ bu mag bi de mi ngi bugg a tabax juma te amul paratonnerre. Mu ne ko: ah, bismillah jàmm, luy paratonnerre, commandant Maubert? Mu ne ko mooy yooyu nga xam ne dañ koy def ci tabax yu njool yi, ba dënn bi su ñëwee du toj tabax bi. Mu ne bërët jóg ne ko: commandant Maubert, kaa ñu dem ma won la ki nga xam ne moom mooy boroomu Israël ak Israfil yi nga xam ne ñoom ñoo yore dënn bi ak jaww.
Absolument.
Ba mu ko yóbbee kër gu mag ci Serigne Touba, dafa ñëw ba ci Serigne Touba la ngaa mu ne ko kii Israël balaa ñëw jóg ak Israfil day ñëw tàggu ci Serigne Touba. Donc paratonnerre duñ ko. Donc li nga xam ne moo doon les négociations entre la colonisation, l'administration coloniale et Serigne Touba. Li nga xam ne tamit moo doon dimension économique bi pour gën a enrichir les caisses coloniales. Loolu yëpp c'était entretenu par Mame Cheikh Ibrahima Fall. Mais aussi da nga indiwaat beneen question, mooy comment se fait-il que Cheikh Ibra santaanewul ñuy dem di màjjal, te tey jii ñu ngi gis ay Baye Fall yu màjjal? Màjjal, Cheikh Ibra dafa indi woon pour wone benn wàcce sa bopp ci Yàlla.
Humilité.
Waaw, loolu c'était une forme de modèle bu mu bugg a indi pour won taalibe ñi nga xam ne moom la war a mel. Mooy wàcc sa bopp, oyofloo sa bopp. Xam nga jamono yooyu c'était des fils de roi et cetera. C'était une autre société. C'était la société bourgeoise, c'était la société dans nos coutumes. Ay roi ñoo amoon et cetera. Te gaa yaa ngi ñëw di jébbalu. Te ñay ñëw di jébbalu ci ñi ci bëri ay doomu Buur lañu doon doon.
buur lañ.
Donc Cheikh Ibra ba ñu ñëwee, dugal na màjjaal, ndax ku màjjaal di nga dem yelwaani, ñu jaxasal la nga lekk, ñun ñii jaar nañ ci, et cetera. Loolu kese la bëggoon a indi pour toj xolu société boobu nga xam ne, classe boobu nga xam ne mu ngi doon ñëw ci yoonu murid. Waaye soo xoolee moom Cheikh Ibra déjà yàggul ci daara ji. Ñi ngi wax 7 at la def Serigne Touba wàcce ko liggéey. 3 at la def Serigne Touba wàcce ko liggéey. Ba mu wàccee liggéey, moo dàqoon na solo ci cheikh yi ci jamono jooju. D'ailleurs li koy illustré mooy lii palmaan la, te dàll yi ay mocassin la ak kawas. Ci jamono jooju moom la solo ni. Donc déjà indi na solo occidental bi. Gis nga ni mu ko jaxasee mocassin, kawas, teg ci palmaan, soo ko dóor kaale. Donc dalee woon ne kii am na vision bu mu doon te ñun toog nañu ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba tey. Suñ ko doon ziar, su ñëwee xool ci jëmm ji, ña ca gënoon a ñàkk bañ a solo wala peñewuñu wala dagguñu seen karo, da leen di dàq ne leen dem leen ngeen mel ni Baye Fall waroon a mel. Bon, Baye Fall ñett yi la war a donn ci Cheikh Ibra. Benn bi ñeme liggéey, benn bi bëgg sa bopp tamit, te loo am dugal ko ci biir islam. Loolu mooy incarnation Cheikh Ibra Fall.
Effectivement. Donc monsieur le ministre, defe naa ni wax ji sotti na. Buñ la déggee danañ ci gis ni Cheikh Ibra intelligence am feeñ na bu baax a baax ci wax ji nga wax, ndax boo xoolee rapport am ak autorité coloniale yi, te ñoom dañoo amoon maanaam baaxoo woon personnalité bu ci nekk ñu defal la benn fiche de renseignement pour bind ci say mbir. Te boo gisee fiche bi ñu defaloon Cheikh Ibra Fall, da ngay gis ni am na fu ñuy wax ni Cheikh Ibra Fall, il était quelqu'un de remarquablement intelligent. Te ñoom loolu ñoo ngi ko xamee ci ni ñu doon jëflanteek moom ak implication bi mu defoon ngir maanaam génne Serigne Touba ci seeni loxo. Te lépp mu ko doon def ci xel, mënoon a utiliser doole wala baatin, mais mosu ko xalaat benn yoon. À chaque fois li mu doon jàpp mooy mën na utiliser xelam ba génn ci, te noonu la ko defee. Donc am na ci beneen fiche boo xam tamit da ngay gis ni daté de 1813 ou bien 1913. Boobu am na ci benn fiche boo xam ñoom dañu wax ni Cheikh Ibra, il était un fin diplomate. Donc quelqu'un de remarquablement intelligent, un fin diplomate. Te defe naa colon yi amoon nañ benn honnêteté intellectuelle boo xam ne li am lañ doon bind. Man loolu laa jàpp, parce que boo xoolee ci ñoom ay borom xam-xam lañ. Paul Marty Am na benn livre bu mu bind boo xam ni l'islam au Sénégal la ko tuddee. Bi mu dikkee ci partie bi mu jagleel Cheikh Ibra, dafa wax ni Cheikh Ibra, bu fekkoon ni yoonu murid gouvernement la, dañ naan moom mooy le ministre chargé des affaires économiques du mouridisme. Kon loolu lépp, ki nga xam ni dafa jàppe Cheikh Ibra laneen wala li muy gis ci mbedd mi, dafa jàppe Cheikh Ibra laneen wala li muy gis ci mbedd mi, bu déggee ñun ni ñuy wax ak li ñuy wax ci Cheikh Ibra, est-ce que kooku mënul réer tuuti? Kooku loo koy wax?
Waaw, c'est exactement ça, parce que nee naa la ñun ba ñu jëlee indépendance la ñu faussé la direction économique qui devrait développer notre pays. Xam nga Cheikh Ibra, su ñu demee ba assimiler ko à un ministre économique, de l'économie et des finances sax, parce que kenn gënu ko woon riche ci jamono.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, bon, léegi xam nga la réflexion mooy naka la ñu mën a delloo ci le modèle Cheikh Ibra Fall. Ku nekk ci ñun, naka nga mun a wax ne ak société bi fi ñuy li ñuy dund léegi, naka la ce modèle laa war a émerger waat ba ñu mun cee appuyer wu, nos gouvernements, nos gouvernants appuyer ci ba développer kii bi. Ça, c'est des réflexions yoo xam ne c'est des missions qui nous incombent tous. Loolu la ñu war a réfléchir. Mais li gën a catastrophique aujourd'hui mooy le comportement de certains de nos marabouts, et il faut oser le dire, parce que est-ce que tey jii le marabout mouride, est-ce que référentiel la dans la nouvelle génération? C'est ça le problème.
C'est une question.
Naka la ñuy def bon su fekkee les comportements aujourd'hui sont travestis, naka la ñuy def ba mun a delloo le marabout mouride? Loolu rek da ngay xool la comparaison par exemple de Paleen. Démb maa ngi ci doon waxtaan ak ay nit. Nga rombal Paleen, gis seen case yi, seen néegu ñax yeeg yooyu, di dem dugg biir Touba, gis château yeeg et cetera. Ça illustre tout. Est-ce que donc léegi le jeune bi nga xam ne aujourd'hui tout est économique, buy dem Paleen gis waa kër Cheikh bi nañu toogee ak nañu mel, dugg biir Touba gis sang seen sang yi ni ñu toogee, est-ce que kooku dina am une certaine attirance sax di jéem a gëstu lan mooy Baye Fall?
Donc
Réflexion yi mi ngi ci loolu. Te musuloo gis benn Baye Fall boo xam ne sëtu Cheikh Ibra wala nga jébbalu ci biir kër sëtu Cheikh Ibra bu tegg la la Cheikh Ibra waxoon.
Effectivement, loolu lu wér a wér la, monsieur le ministre. Defe naa loolu àgg na te question boobu xëy na peut-être comme posé nga ko, defe naa ni ci ay opportunités yu bokkul ak yi daañu ci mën a waxtaan. Monsieur le ministre Moustapha Guirassy, damay ñëw ak yow ci la dextérité managériale de Cheikh Ibra Fall en tant que chef d'entreprise.
Def naa ni li monsieur le ministre wax sànq vraiment, man encore une fois suma participation ci débat mel nii, foofu laa bëggoon en ce qui me concerne mettre un accent bi, c'est que dafa révoltant, dafa ruslu am ku mel ni Mame Cheikh Ibra Fall, ses rapports avec la mystique du travail, li ñuy wax sa capacité de transformer une communauté, vision bi mu am, originalité bi, même tout à l'heure d'un point de vue vestimentaire, mode boo xam ne tey jii nga dem États-Unis, nga dem France, c'est maintenant la mode, jaxas bi et cetera. Et je pense que moom bi mu koy def yàgg na, du tey, mais que le Sénégal ne soit pas en mesure mën ci tirer profit, war nañu poser de grandes questions. Et je crois qu'il a soulevé de très grandes questions. Donc sa dextérité, mënuma ko démontrer parce que si on l'a suffisamment démontré. Aujourd'hui, la vraie question mooy ñeme tuuti. Ñeme tuuti. Sànq bi may wax ma ne Sëñ Touba dafa teg baaraam joxoñ dara. Maam Cheikh Ibra Fall dafa joxoñoon dara, di ko wër di ko seet. Loolu nag suñ ko perdre de vue, di continuer di wax ci dextérité bi, di wax ci baatin bi, di wax et cetera, on risque de perdre beaucoup de choses. Et je pense que la communauté mouride dafa war a encore une fois déprivatiser, ubbi tuuti, jël li ñu war a jàng ci ñoom, mën ko indi Ci sunu quotidien, mën ko indi ci sunu espace formation, mën ko indi pour yar nit ñi. Tey jii li gën a manqué Afrique ak li gën a manqué pour sunu bërëb bi rek Sénégal mooy lépp loo xam ni ci wàllu émerveillement rek. Gis nga benn baat boo xam ne souvent dañ koy ne baatu Maam Cheikh Ibrahima Fall ëskay bi. Sooy jàngal xale bi luy entrepreneuriat, mënul def entrepreneuriat su dee baatu ëskay googu ak philosophie bi amu ko. Yéemu, ku mënul yéemu doo mën a liggéey.
Déedéet.
Nga gis asamaan yéemu, nga gis nit yéemu ci. Soo mënul yéemu ci création wu suñu borom, yow munoo def agriculture, doo ci yéemu, doo mën a yéemu ci yére, doo mën a yéemu ci dara. Kon suñu pauvreté ak situation économique boo xam ne am nañ ko, dama bëgg ñu ramener ko en fait à dimension par exemple Mame Cheikh Ibra Fall, mooy comprendre la vraie philosophie et mën ko indi lépp benn ponk, ponk par ponk, mën ko jël dugalaat ko ci mbir bi. Kon li muy wax mooy est-ce que modèle yi ay modèle lañu? Tey jii wax dëgg Yàlla, c'est très difficile d'en débattre, mais c'est une très bonne question.
Absolument.
Il faut ñu poser ko. Deuxièmement, sëñ professeur wax na ko sànq. Mame Cheikh Fall, c'est d'abord la dignité quoi. La dignité. Dignité, te dignité googu, yenn saa yi au nom d'un certain bayfalisme, war nañ ko questionner waat. Am na loo xam ne jaaduwul. C'est pas de la drogue, c'est pas de la saleté.
Non.
C'est vraiment une toute autre philosophie. Et c'est là où je suis très frustré, très très frustré. Et il a raison de vous interpeller. Il faut qu'on ose un peu plus. Il faut qu'on aille un peu plus loin. Malheureusement, peut-être que jotaay gi xat na lool. Beneen mbir boo xam ni que je déplore, mooy nañu bàyyi di wax mbirum Maam Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Touba ci maanaam di ko nettali comme histoire. C'est le passé. Tey jii je pense qu'il faut actualiser tout ça. Mu jox la beneen valeur. Li ma bëgg wax mooy ñii di def économie. Tey jii il parle de l'économie de la gratuité. Adduna yëpp di ko commencé téye, mooy économie gratuité. Internet. Journaux yoo xam ne da nga koy lire te doo fay xaalis. Loo xam ni da nga koy am ci xam-xam, ci internet nga koy jëlee, dootoo fay xaalis. Donc de plus en plus am na même ay oto. Prospective bi nga doon wax sànq. On pense que d'ici quelques années, am na service yu bëri yoo xam ni dootu ko fayati. Nga ñëw ci Maam Cheikh Ibra Fall, nga lëkkale ak Mamadou Dia. Li mu fi waxoon ci téeréem, moom tamit théoriser l'économie de la gratuité. Mu ne wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne tey jii les Sénégalais devraient être fiers de porter et de repenser les modèles économiques. Et mu am gratuité ou économie de la gratuité publique, mooy état bi loo xam ne war na ko mën a maye di joxe. Mu am na boo xam ni gratuité marchande la, loo xam ne da ngay mel ni luy maye, en réalité maye woo. Mu am ni boo xam ni gratuité coopérative la, mooy bu Maam Cheikh Ibra Fall. Et il y a de nouveaux modèles yoo xam ni ci kaw loolu ñu sukkandiku di créer de la valeur. Kon su ma gisee Xelcom, gis nañu tabaxee 1929, investissement sànq yi ñëpp rappelé ngeen ko. La construction de la mosquée, chemin de fer bi, ak lii jaaxal tubaab bi. 5 francs bi kii di laajte, kële di laajte 28 francs. Mais malgré ça ñëpp motivé di dem fële, jox seen alal di accompagner donc le développement d'une communauté. Je pense qu'il y a une théorie, il y a un mode de pensée boo xam ne nekkul histoire boo xam ne dañ koy fekk di fàttali et cetera di daanu, mais il faut maintenant mu mën a am njëriñ.
Njëriñ ci ñun.
Waxuma nag pour simplement la communauté mouride, mais mu am njëriñ pour l'humanité. Gis nga sànq wax ngeen ay bayit di rappeler ni dañu yónnee Sëñ Touba pour sauver une humanité. J'y crois en tant que mouride, j'y crois en tant que musulman, j'y crois tout simplement en tant que humain. Gis naa ni am na yenn doomu aadama yoo xam ne fii seen baat, nga ne Nelson Mandela, ñëpp ne xam nañ ko. Mu sauver un continent, sauver une race. Ku mel ni Sëñ Touba, ku mel ni Maam Cheikh Ibra Fall, il faut qu'on soit aussi assez digne pour mën a porter en fait le discours à ce niveau-là. Mais discours bi, pour mu nekk à ce niveau, il faut ñu sànni lépp loo xam ne daanu la, lépp loo xam ne la c'est du superflu, et mettre l'accent sur loo xam ne moo amal njëriñ donc askan bi, et ramener les choses dans l'éducation.
Absolument.
Ci ndigal, on en a pas assez parlé. Leadership yëpp a daanu. Leadership politique daanu la. Ki artistes yi daanu la. Amul benn leader boo xam ni ce leadership en un an, et puis plus ñuy avancer, plus jamono di avancer, leadership boo xam ne xaw na dëgër, léegi dundam dafay teel a jàll. Mais leadership boo xam ne Touba am na ko tey jii, ñu ne kii kilifa la, ñëpp di daw ci ginnaawam. C'est un leadership boo xam ni war nañu xoolaat lan la. Mais lii soubassement bi mooy le concept du ndigal. Te ndigal googu war na ñëwaat. War nañ ko mën a théoriser, xam lan la. Keroog maa ngi gis ay mbokku taalibe ñu dem di ziar Sëñ Cheikh Saliou. Autonomie, discrétion ak yeneen ak yeneen, yéen a ma ko gën xam. Wante dama ne ñii di jàngale fii, ma ne ngir Yàlla yónni leen étudiants yi ak enseignants yi, ñu dem làqatu comme Mintzberg ni mu ko defee, di xool matin et soir lan mooy détail secret bi. Waxuma secret baatin de, kooku seen diggante seen borom. Mais secret bi, et secret bi, c'est des secrets, c'est des faits. Mooy ils ont d'abord cherché l'autonomie. Mame Cheikh Ibra Fall, c'est ce qu'il a. Il est allé chercher l'autonomie. Il signait marabout, un grand économiste. Et il a porté donc pour simplement autonomie, la dignité de Sëñ Touba. Il s'est battu aussi pour jox ko cette protection au plan économique, au plan financier. Fépp foo xam ni war nañ fa génnee dara, il s'est porté garant au plan intellectuel, au plan juridique, et cetera. Loolu mooy le secret aussi. Donc c'est pas un secret simplement baatin. Waxuma baatin googu kenn discuté wu ko. Mais dama bëgg ngir Yàlla génn côté boobu, ñëw léegi ci zahir.
Zahir.
Seen endurance, seen courage, seen originalité, seen xam-xam ak seen stratégie pour mën a gagner. Et waxuñu li tax mu yóbbu doomam. Waxuñu li tax mu yóbbu doomam, ba doomam des foofu. Waxuñu Sëñ Touba lu tax moom mu soutenir donc la crise de 1929. Mobiliser wu, soutenir leen, te ñooñu ay noonam lañu.
Des raisons humanitaires.
Tey jii Musulman yaa ngi sànni bombe parce que kële dañu jàpp ni kële noonu la. Wax dëgg Yàlla, na ñëw Touba, xool l'histoire de Mame Cheikh Ibra Fall ak de Sëñ Touba. C'est une réponse.
Absolument.
Mais maintenant, il faut qu'on soit en mesure, et vraiment man, c'est mon appel. Il faut qu'on soit en mesure bàyyi daanu bi, ñu bàyyi ko ci kër yi, ramener des choses à leur stricte proportion.
Absolument.
Sëñ Touba dafa bind. Et c'était d'une précision, une méthodologie mais impeccable. Impeccable. Moo tax la rencontre de Mame Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Touba, c'est aussi une démarche. Et je disais tout à l'heure, ma ne début bi kii dafa amoon li mu doon ut, kële di ut dara. Et ce point-là, c'est un point important. Dafa am lu ñu joxoñ muy suñu borom. Kon je suis encore très fier, hein, de participer à
Léegi, monsieur le ministre, dama lay poser beneen question. Question boobu mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall, bala ci kaneen di jariñu, Sénégal daf ci jariñu, parce que tout d'abord sénégalais la. Actuellement nii, jamono ji ñuy dund, nga xam ne ñoo ngi ci crise d'emploi, ak bu ñu gisee Cheikh Ibrahima, autonome bi mu amoon, nan la ci jeunes yi war a mën a inspiré woo ci moom ba mën a développer li ñuy wax culture entrepreneuriale, am seen autonomie, kenn ku nekk am sa yëfi bopp, parce que état mënul jox ñëpp liggéey, même bu fekkee, en tout cas bu fekkee mi ngi koy jéemi tële na ci. Donc loolu, ban leçon lañ ci war a tirer?
Xam nga léegi suy théorie management yi.
Ci lu gàtt, waaw.
Ci lu gàtt, dañu ne ni la théorie du waaw. Xam nga waaw mooy ñëw fenn rek nga ne waaw. Ñu def ci théorie di ci bind lii. Waaye théorie googu, waaw boobu ak ëskay bi, def naa ni sorewutuñu. Il faut simplement que ñu am courage. Courage, hein, et là vraiment c'est l'État, et quand je parle de l'État, je parle pas d'un gouvernement. Je parle donc de toutes les autorités. Tey jii ñëw Sénégal, fekkoo fi tali boo xam ne, boulevard boo xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall la tudd. Ça en dit long en fait sur l'état d'esprit en fait de ceux qui décident. Li mu wax sànq ci description Touba ni mu mel, cette richesse et puis cette opulence boo xam ne di nga ko mën a gis ci ñenn ñi. Loolu aussi, ça n'encourage pas cette jeune génération. Donc pour l'entrepreneuriat, wax dëgg Yàlla, pour le Sénégal, ça devrait être facile. Quand on a un modèle dont la philosophie est la mystique du travail.
Dëgg Yàlla, man j'ai pas de commentaire à faire. La mystique du travail. Tout son combat, c'est le travail. Léppam liggéey la. Ak laa ilaha illallah, on n'en a pas parlé. Laa ilaha illallah. Mais nañu jàpp simplement ponk laa ilaha illallah bi. C'est une libération de l'homme. Et c'est l'explication de l'islam. La vraie signification d'être musulman. Je pense que ki ko incarné mooy Maam Cheikh Ibra Fall. Mooy tu te libères de tout. Et l'être humain su libéré wul de ses pesanteurs, du mën a nekk dans une logique de création, du nekk dans une logique de performance et de développement.
Li ñu nga xam ni moom la ñuy tëjee mooy di fàttali bis bi le 17 décembre, incha Allah, à Touba Jannatul Mahwa, màggalu Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Bassirou Fall alxuraan di ko def, ñu di ci woo mbokk yépp. Mais nag mënuñoo tamit jeexal kàddu gi te gërëmuñ invité yi, ñi nga xam ni tamit teew nañ fi vraiment ak seen xam-xam bu rafet. Ay cours magistraux lañ fi joxe tey, kenn ku ci nekk rek li nga joxe mat na cours magistral. Waaye nag di beral ngërëm ak cant ki nga xam ne moo ñu dalal, muy monsieur le ministre Moustapha Guirassy. Ku ñëw fii xam ni investir na fi vraiment, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan yaayam jëm ca kaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Inni muhajirun ila rabbi.
Inni muhajirun ila rabbi.
Nañu ànd ak ñoom rek.
Ma ngoog, ma ngoog, jeex na. Yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi. Barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Ibra.